Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak juróom benn. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa toog ci njaareem, dégg am tëgg. Mu ni dégg ngeen loolu? Ñu ni ko waaw. Mu ni ñooñu taxuñu waajaa jóg, yéen ñi nekk ci sama wane wii yéen a ko tax jóg. Siiw na. Seytaane lay wax waaja. Fi mu ne ki nekk ci lu baaxul, seytaane mën na ko ba noppi, boole na ko itam ci ay gaayam ba noppi. Waaye ki nekk ci lu baax lay fexeel waxtu wu ne ci ay waxam ak ay jëfam. Seytaane nag buy yàqal kenn, ñeenti bunt la am yu muy jaare, te mooy làmmiñam. Ndax làmmiñ nit ki mën na cee wax lu toll ni asamaan ak suuf ci bàkkaar te du ko yëg. Mel ni mu fen loo ko, wala mu jëw loo ko, wala mu wax loo ko ay neen. Rawantinaak bu dee kilifa gu ñuy diglu ay waxam di ko topp. Bu ko mënta yàqal ci làmmiñam, mu yàqal ko ci ay bëtam, te mooy xool loo ko lu mu wëtta xool. Bu ko mënta yàqal ci ay bëtam, mu yàqal ko ci ab déggam, te mooy déggloo ko lu mu wëtta dégg. Loolu la sëriñ bi di wax fii. Bu ko mënta yàqal ci ab déggam, mu yàqal ko ci am xelam, te mooy di ko xalaat loo lu mu wëtta xalaat. Fi mu ne nag dañoo nekk ci mucc jamono lool. Wax yépp ak bët yépp ci ay xalaat seytaane rekk la jëm. Waxtu wu nekk ñi ngi toog ci télévision yi ak di diglu rajo yi, te àdduna du kërug fo, kërug liggéey rekk la. Képp ku tàbbi àjjana danga noppalu lool, noppalu gudul dog. Wallahu alam.